Mooy kan?
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, ñu ngi julli ci yeneen tàmba, di gërëm suñu maam Soundiata Keita, di nuyu 17 millions d'habitants yi nekk ci Sénégal yëpp, góor, jigéen, mag, ndaw, di ñaan ci réew mi jàmm. Yàlla nañu Yàlla jàmmal, jàmmal njiitu réew mi ak kilifa diine yeeg kilifa aada yi ci barke Mandeng. Jërëjëf.
Ku la xamul suñu boobu ñu xam la, yow ay kan?
Maay Cheikh Ibrahima Keita, di sëtu Soundiata Keita, di fajkat ci wàllu médecine traditionnelle, dëkk fii ci Zac Mbao.
Lan moo waral bés bi?
Waaw, bis bi dafa nekk le 20 août, doon loo xamante ni dafa tombeek suma anniversaire lu maam Soundiata Keita. Mu nekk bis bi ma yàgg a def. Mooy lan li olof naan sët mënul lu mooy yëkkati li fi maamam bàyyi. Suma maam Soundiata Keita nag xam-xam la fi bàyyi, mu doon ndono bu wér, ma donn ko, fas yéene koo siggil, yëkkati ko ba aduna bi yëpp xam ni Soundiata mu ngi fi, demul fenn. Looloo tax tey jii chaque le 20 août bu jotee dañuy def anniversaire lu Soundiata Keita, defaale ci consultation gratuite, mooy faj nit ñi te Yàlla tax te duñu fay dara.
Lu tax nga taamu ci consultation?
Waa, consultation gratuite bi, li tax ma taamu ko, parce que faj la, fajkat la, je suis un médecin traditionnel. Te nag yaakaar naa nit du présenté lenn lu mooy métier. Looy wone ci li nga gën a mën mooy sa métier. Suma métier mooy faj, moom laa donn, moom laay def daal. Moo tax ma taamu ci def consultation gratuite pour dimbali jaamu Yàlla yi.
Léegi nag, diggante médecine traditionnelle ak tradipraticien, ban nga ciy gën a jëfandikoo?
Waaw, man lépp laay def, parce que mooy li ma la wax rek, xam-xam boo koy wax, boo yeggee ci Mandeng, fa la raay bi téenee, fa la raay bi teeree. Ñun dañoo donn wàllu faj ci ndey ak baay, dañoo donn wàllu faj, donn wàllu ñaan, donn xam-xam. Waaw, moo tax lépp li nga xamante ni daal jëm na ci wàllu faj rek ak ñaan, dañ koy def, incha Allah.
Am na ñuy wax ni ci wàllu faj bi ñuy jëfandikoo sunguf bi dafay indi insuffisance rénale. Ànd nga ci wala ànd nga?
Waaw, ànduma ci, parce que boo daje, non, ànduma ci ñiy wax ni daf lay indil ay gàllankoor, parce que depuis ma naissance wàllu faj laa xam. Dama juddu fekk suma baay di faj ba ni mu génnee àdduna, man ma nekk fajkat di faj boobu ba tey, musuma gis ku am gàllankoor ci wàllu sunguf wala wàllu leneen lu jëm ci wàllu faj ci médecine traditionnelle bi. Waaw, man amaguma patient bu ci jëlee ay gàllankoor. Kon ànduma ci ne fajum tradipraticien dafa am ay loraange yi ci ne, man ànduma ci.
Kon du indi si insuffisance rénale?
Déedéet, du indi dara.
Léegi amoon ngeen association bi ngeen doon bëgg a sos, fan ngeen toll ci association bi?
Waaw, ñu ngi ciy dox ay jéego. Dafa fekk rek dajale ñëpp, loolu nekkul lu yomb, waaye ñu ngi ciy def ay jéego, incha Allah, te am naa yaakaar ni dana sotti ci nu mu gën a gaawee, incha Allah.
Assemblée nationale bi weesu bëggoon na, dégg nga, lewal, yoonal lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. Fan la ci toll ak loo ci wax?
Bañ ko waree def du tey. Ñun médecine traditionnelle yi, ñun fajkat yi, ñun ñaankatu Yàlla yi, yaakaar naa la ñuy def tey jii jafe na ci fajkat moderne bi, maanaam médecin yi bokkul, parce que imagine toi koo xamante ne ni ay nitu guddi ñoo ko jàpp, kooku day dem hôpital def fibroscopie, analyse, def lu ne, échographie, te duñ gis dara. Man patient dafiy ñëw indil ma ay écho yu dul jeex, analyse yu dul jeex, ma seetal ko xam kii lii moo ko dal, ay nitu guddi ñoo ko jàpp wala ay dëmm ñoo ko topp. Imaginel bu demee ba ñun ñi mën a faj lu médecin yi munta faj. Kon ñun ba ñu waree valider suñu existence du tey. Waaw, loolu li ma ciy wax mooy bañ ko waree def du tey, yéex na.
Kon est-ce que mën nga séntu kon ci législation assemblée nationale bi ñëw?
Waaw.
Koy valider.
Ñu ngi koy séntu parce que xam nañ ni loolu day am. Waaw, day am, ndax ñoom ñi yor wàllu loolu sax bu ñu jàkkee jaaxle, ci ñun la ñuy jëm, ci ñun la ñuy jëm si. Kon xam nañ ni ñun suñu existence dafa am solo, voilà.
Lan nga wax tey ci situation politique réew mi nga xam ne politique daf ko xaw a lëmbee?
Dëgg la, waaw, réew mi de duñ def rek lu mooy ñaan fi jàmm, comme ni ma ko ubbee. Politique ak événement politique bu ne am na fi, waaye ñun li ñu war rek mooy ñaan jàmm ci réew mi, ñaanal ñëpp daal, képp parti boo mënti nekk daal, yàlla na fa Yàlla def jàmm. Ki gën ci réew mi, yàlla na ko Yàlla jox réew mi.
Ñu ñëw léegi ci situation Mbao, ZAC Mbao. Gis nga ndox mi daanaka da koo xaw a nangu, indi gàllankoor ñu fi dëkk. Yow lan nga ci wax gannaaw ba nga xam ne gisuñu sax assainissement bu war?
Waaw, c'est très intéressant. Yaakaar naa fii ñi fi nekk ci ay autorité di fi yeewu, ay nit ñu baax ñoo dëkk ZAC Mbao. ZAC Mbao ak Medina Zac fii ma dëkk, ay nit ñu baax ñoo fi ne. Kon war nañoo taxawu gox bi, taxawu quartier bi, ndax yaakaar naa lépp loo def ci sa quartier rek, yow yaa mën a jaay sa quartier. Kon di wax politiciens yi fi nekk nañu gëstu seen gox. ZAC Mbao mérito na am image bu rafet. Waaw, kon di leen ñaax rek nañu góorgóorlu ci ZAC Mbao. En tant que porteur de voix, en tant que kilifa ci wàllu médecine traditionnelle, maa leen di lancer appel nañu góorgóorlu ci ZAC Mbao, parce que dëkk bu am solo la.
Kon bëgg nga kon mu am assainissement?
Waaw, bëgg naa mu am assainissement, bëgg naa ñu toppatoo ko. Lépp lu ville yi nekk Dakar am rek, bëgg naa ZAC Mbao am ko, ndax wax dëgg neex Yàlla, fii laa yeewoo, fii laa am titre foncier.
Ndax kon sa woote da nga koy yemale ci politiciens yi dëkk ZAC Mbao wala da nga koy yemale tam ci nguur gi?
Waaw, ci nguur gi, ci suma bopp laa ko njëkkee. Di woo Macky Sall rek na xam ni ZAC Mbao ci réew mi la bokk. Waaw, lu ZAC Mbao laaj rek nañ ko defal ZAC Mbao vraiment. Waaw, diwaanu Mbao yëpp, waaw.
Lan ngay wax ñi nga xam ne ñii mbënd mi sonal na leen te ñu dëkk ZAC Mbao?
Di leen masawu, di leen masawu, képp ku nekk Sénégal, réew mi ak foo mënti nekk ci àddina te mbënd bi sonal la, ñu ngi lay masawu, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla def jàmm. Waaw, yal na Yàlla teggi jafe-jafe yépp. Waaw, loolu daal la ñuy am lu ñuy wax, incha Allah.
Kon ban message ngay bëgg a tàggatoo?
Sant Yàlla rek, julliwaat ci yonenteem ba, di gërëm suma maam Soundiata Keita mi nga xamante ne ni moo waral lii, di wax rek di fier ci doon sëtam, di dimbali jaamu Yàlla yi ci suñu xam-xam, parce que consultation gratuite la ñu woote. Nit ñi nañu ñëw ñu consulter leen, faj leen te Yàlla tax. Kon yaakaar naa ni maam Soundiata bég na, Sénégal bég nañ. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi. Loolu daal la am lu may wax, incha Allah.
Question ci wàllu, nga baal ma rek balaa ngay tëj. Gis nañ ne Côte d'Ivoire, lu mel ni médecine traditionnelle, loi bi taxawal nañ ko foofu bu yàgg ak yeneen dëkk Afrique, mais Sénégal rek la mbir mi tardé, mu am ay lenteur ci wàllu projet de loi boobu noonu. Tey 14e législature, est-ce que njortu nga ne loi lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle danañ ko jëbbal Assemblée nationale pour ñu voté ko?
Loolu laa wax, Sénégal dañ cee yéex a jóg, parce que ñun li ñuy faj kese, buñ duggee ci détail yooyu mën nañ fi fanaan. Ñun li ñuy faj lu ci gën a bëri, hôpital yi duñ ko faj, parce que am na feebar yu bëri yoo xamante ne ni maanaam boo demee hôpital dañ naan la du wér. Te man bu ñu ñëwee fii ci man Cheikh Ibrahima Keita, péng lay def, péng lay def. Waaw, témoignage yi ñu ngi ci suma seen YouTube. Waaw, kon yaakaar naa ni ñoom seen jëmmi bopp xam nañ ni ñu maanaam ñu favoriser ko, yëkkati ko. Loolu mooy njiglaay bi, loolu mooy li gën ci réew mi. Bu ñu bëggee Sénégal avancé, nit ñi wér, il faut ñu dooleel médecin traditionnel yi. Fajum aada ak cosaan ci réew mi la bokk, il faut ñu dooleel ko.
Cheikh Ibrahima Keita, taskati xibaar yi, journaliste yi, ngi lay gërëm di la sant.
Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.